Si nekkee victime 10 ans la ci ginnaaw ak léegi. Man jarul may wax kenn je suis une personne handicapée, loolu jarul wax, parce que ku ma gis ci sama siis xam ne man waaye laago laa. Ma dem ci hôpital bi, bi ma demee ci hôpital bi, bi ma njëkkee dem visite, dañ ne ma dañ lay programmer dans 11 jours. Ma ne leen d'accord, ma dem ñibbi. Ma dem si guddi gi, mat bi daane ma. Jigéen buy jur rek xam nga luy mat. Mënuma nelaw, mënuma nelaw ba 4 heures du matin, ma yeewu, sangu, dem hôpital 8 heures. C'était un dimanche, benn dimanche la woon, muy 31 mai, jour fête des mères. Ma dem di accoucher. Bi ma ñëwee, comme man su may dem di accoucher ji, damay aviser une semaine avant spécialiste hôpital yi, parce que xam nga nga nekk handicapé rek, yow déjà rek sa ak grossesse rek risque la. Waaw, yow de fu ñu toll rek dañ la war di surveiller de près. Benn, ñun amuñu médecin pour suñu bopp boo xamante ne bu ñu ñëwee dañuy surveiller, non, loolu amul. De deux, ma ñëw fekk fa sage femme bi, ma nuyu ko, mu ne ma waxoon nañ, li ma njëkk a wax mooy dama nuyoo fayuñ ma sax, daf na ma yow waxoon nañ la ne du waroo am doom léegi, dañ lay programmer dans 11 jours. Man ko mais man mii wasin toll ci fi ma toll, man li ma fanaanoo maa ko xam. Ana gynéco bi? Mu ne ma gynéco bi yeewoogul. Ma ne ko demal nga yee ko, nga ne ko Mariama ñëw na. Mu ne ma ah yee, ma ne ko waaw, demal nga yee ko, nga ne ko ñëw naa. Mu ne ma waaw, wuyu ma, mu bàyyi ma ci salle bi, daal di génn ñëwaat ne ma yéegal ci taabal ji. Ma ne ko ci naka laa yéegee ci taabal bi? Kuy accoucher xam nga ni table d'accouchement toll Dafa kawe.
Dafa kawe.
Man table bi bu ma fi doon yéeg léegi, bu ñu ma yëkkatiwul du ma si yéeg. Mu ne ma yéegal ci kaw table bi. Ma ne ko ah nu ma yéegee, doo ma jàppale ma yéeg? Mu ne ma non, mënu ma ko. Daal di génn bàyyi ma ci hôpital, bàyyi ma man dong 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 ci salle bi, amul benn malade, parce que dama fa teel a ñëw te kenn fanaanu fa. Ma tëdd fa laa toog toog toog, sama biir bi attaqué ma. Ma woo sama jëkkër ci palanteer, ma ne ko dimbale ma, jox ma ndox ma naan, damaa mar. Boobu sama xol bi dafa doon mel ni luy bëgg a dagg ndax mar. Ku ëmb rek xam nga li may wax. Mu jox ma ndox bi, mu ne ma ah yow ñoom nee nañ dañ lay opéré ngay naan. Ma ne ko jox ma ndox mi. Mu jox ma ndox mi, ma naan. Bi ma naanee nag ba am xam sant ne sama biir daraa ngi ci. Bi may wàcc ci chaise bi nii laa def, damaa arrière braqué chaise bi ba mu dëgër, ma baras ci ko wàcc ci suuf ba mu leer ma ne du ma gaañu. Nii naa ma tëdd ci suuf accouché. Fa laa tëdd, man maa dimbale sama bopp, kenn réewlewu ma, maa tëdd, maa wasin sama doom ba mu pare, ma jël ko parce que mënu ma dagg cordon bi, sonn naa, faible naa, ndax force bi ma doon def pour doom bi génn. Dama jël doom bi daanoo ak moom, tëdd nii ci fii laa ko tëral sama kaw dënn. Li may wax hôpital régional bu Kaolack la amee. Suñu ma weddee léegi ma tudd ay tur, parce que ñoom ñëpp laa xam. Bu ñu may weddi, bu ñuy ku ci pipee un mot rek, ma branché leen seeni tur, parce que xam naa li may wax, man je l'ai vécu. Noonu laa nekk ci hôpital bi. Le pire, ma pare, nga foog ne damay tëdd noppale ko. Non, ma tëdd noppale ko parce que aw ma saal man en tant que personne handicapée bu ma war a tëdd, bu ma boo xamante ne war naa fa tëdd su ma accouché ba pare noppale ko ci biir hôpital bi. Ci suuf, ku xam maternité Kaolack di fa dem, moom maintenance ñoo dend, maintenance fa laay fajee samay tànk. Salle d'accouchement bi ci kaw la nekk au niveau premier, deuxième. Ci suuf lan moo fa nekk? Salle d'opération moo fa nekk ak réanimation ak salle bi nga xam ne mooy salle de consultation pour sage-femme bi fay nekk. Loolu moo nekk ci suuf. Léegi accouché naa ba pare, ñoom bàyyi nañ ma ci biir salle d'accouchement bi ba ma régulariser urine yi ba mu leer nañ ne réglé na, ñu ne ma da ngay génn hôpital bi, muy le dimanche. Gisuma sax docteur. Ñu ne ma da ngay génn hôpital bi, ma ne ni génn jëm fan? Ñu ne ma da ngay ñibbi parce que mënuñ la yéegal ci kaw, salle bi nga mën a def ci suuf amul. Nañ ma weddi rek, mun nañ ma weddi, wax ji kay man naar kay, naar yaa ngi ni toog, nañ ma weddi. Nii naa dañ ma génnee hôpital bi, yóbbu ma sama kër, ma dem ñibbi. Neel benn ñaar, ñu ne ma naa jël major boo xamante ne daf may fekk si sama kër di ma faj, parce que j'étais obligée am ku may suivre. Donc major bi doon ñëw journée 7000 francs la ko sama jëkkër doon fay pour mu ñëw di ma xool. Est-ce que ñun ci population bi la ñu bokk wala bokkuñu ci ñun handicapés yi? Mais on est 9 % de la population handicapée ñun nii naan ci ñi nga xam ne moom la ñu xam. Waxuma la ñi nga xam ne dañu jël seeni doom yi ñu tëj leen ci biir kër yi, bañ leen a déclarer, wane leen. Ñun ñi bindu rek, ñu xam ñu rek, 9 % la. Est-ce que 9 % bu ñu ko dindee ci population sénégalaise, est-ce que 15 millions yi ñuy wax wala 17 millions dina matati? Mënul nekk. Li ma gën a métti, démb si guddi 100 handicapé ak juróom-ñett woo nañ ma. Ku ci jooy ba noppi rek keneen wax.
Ku ci jooy ba noppi rek keneen wax. Nii na ñun dama dégg léegi honorable mu wax ne 800 et quelques milliards la ñuy voté depuis 2000 xaw ma nangam sàngam ba suñu joonu Yàlla tey. Mais kon ñun 800 et quelques milliards yi ñun bokkuñu ci, je peux dire, parce que imaginez une personne handicapée, yow sa kaan yi ngay doxee, ça coûte 14 400 ci pharmacie. Chaise roulante bi ma toog, su ma deful 80 000 francs du ma ko dawal, te duñ ma ko may, dañ ma koy jaay. Su dul bonne volonté ma publier ko sur Facebook, nit may ma ko, dañ ma koy jaay te 80 000 francs lay jar. Du yoon. Appareil bi ngay takk ci sa tànk, 300 000 francs lañ la koy jaayee fii Sénao. Nga am nga ñàkk am, sa yoon, seen yoon nekku ci loolu. Boo ko amul sax doo ko yor, doo ko doxee faf. Loolu du yoon. Ñun dañoo waroon a am dérogation sur toute la ligne. Lépp loo xamante ne dañ naan 10 dërëm la rek, ñun 5 dërëm lañu ko wala jaayee war ñu may ñu ko, duñ ko def. Da ngay gis, imaginer benn handicapé bu jógee tey Géejawaay, mu jógee Yëmbal, ñëw am problème mu vis ci appareil am, war koo defar. Machine bi fii la nekk Sénao ci sama gannaaw, ñoom rek ko fi am. Soo ñëwee ñu dagg loolu ticket 5000 pour consultation. Lan lañ lay consulter? Yow sa tànk dafa yàqu, moom ngay doxee, soo ko amul doo dem. Ñu jox la rendez-vous ne la demal, nga dem aller retour muy junni, nga dagg ticket 5000 wa ci loo xamante ne ça te coûte 100 francs. Ñu jox la rendez-vous, nga war a ñëwaat, paasaat ñëw, paasaat dellu. Mais ñii dañuy fontu. Man nag je m'adresse à personne ku dul Macky Sall laay waxal. Man président yow laay waxal, ndax yow laa sama carte bi ba ma ko njëkkee sànni, yow laa ko sànni. Ma ne lan nga ñu réserver ñun personne handicapée? Gisuma ko. Sénégal benn orthopédiste moo fi am. Ku xam handicapé xam ne ñun ak orthopédiste ñoo war a ànd. Benn fi am. Ñi fi nekk ñëpp dañ leen di jëli jee Burkina di leen fi indi. Même formateur yi nga xam ne ñoo nekk fii Mbour ci école bi di former élèves yi sax, Burkina lañ jógee. Amul orthopédiste Sénégal, waxuma la Dakar,